Ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu différentes plateformes yi nga xamante ni moom moo fi nekk. Comme ni ñu ko commencé woon bi ñu yegsee Touba ba tey, doon leen toppal reportage yi nga xamante ni war na am ci màggal gi. Lépp loo xamante ni actualité ak information rek, ñu toppal leen ko, di taataanal leen ko ci ni mu xamante ni noonu la gën a leere. Gis nañu ñaari taw yoo xamante ni nemmeeku nañu ko fi buñ fi yegsee léegi, diggante barki démb ak démb bi nga xamante ni moom moo nekkoon samedi bi. Tey dimanche bi, gis nañu kër yi nga xamante ni ñoom ñoo dund inondation yi nga xamante ni am na ci Touba. Kenn kii nga xamante moom la ñu jàkkaarloo, dañ leen koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg li nga xamante ni noonu lañ dundee ñoom douleur bi nga xamante ñu ngi koy dund présentement, même pas 3 jours ci màggal gi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Kilifa gi, ñu lay nuyu.
Ñu leen di fay, di leen siyaar bu baax, di leen jaajëfal, di sant Serigne Touba bu baax, di rafetlu taxawaay bi trop. Comme ni nga waxee taw bi nii rek, wax dëgg Yàlla dañu sant Sëñ Touba, waaye nag métti na lool. Waaye nag ginnaaw noonu ne noo nekk dëkk Sëñ Touba, suñ lépp di Sëñ Touba moom, li ñu yàqule lépp dañ koy muñ ngir Sëñ Touba mi ñu yaakaar nekk dëkk ak moom. Waaw, waaye nag lu métti la wax dëgg Yàlla, ndax yàqu-yàqu yi métti na. Ñii samay doomi baay lañ, genn kër gi la quoi. Mais gis nga fi mu toll nii ñoom ñëpp génn nañ. Xam nga génn nañ. Nga xam ne li métti na, nun noo bokk baay ñoo ñoom. Waaye mënuñu ci dara. Mais ñoom fi ñoom ñëpp fi mu toll génn nañ, ñun rek ñoo fi nekk. Te bu màggal masal ñun ñi li kër gi yëpp benn la, ñu bokk fi nekk. Tey gis nga ni ko Yàlla dogale. Waaye dañ koy sant Sëñ Tuubaa rek. Lépp xam ne lépp Sëñ Tuubaa la rek. Waaw, di leen sant rek, di leen jaajëfal. Di am kontaan ci seen taxawaay. Di leen ñaanal rek ñu teewe ay màggal yu baree baree bari ci barke sëñ bi, te màggal gu ñëw rek dàq dàq ga jàlloon.
Mais ndox mu bari mi diggante ñaari taw yi la wala boog dafa fekkante woon taw yi nga xamante moom moo weesu woon?
Maanaam non, taw bii paase. Waaw, taw bii paase. Taw bii paase la ndox mi ñu génn. Biñ génnee mu am ay ñetti fan ba ndox mi ngi saat ba ñibbi siwaat, balaa ñibbi siwaat bay defar pour ñu fas yéene màggal. Biñ kera bi ñuy ñëw, bi ñuy jógee fi ñu nekkoon di ñëw, bi ñuy toll fii ci police bi da xiin wi sàq. Biñ ñëwee dugg nañoo pare mu tawa mootuñoo génn, bi ñu xëyee lañ génnaat dem. Waaw, xam nga loolu metti na. Te ñun ñu ngi ñëwoon am yaakaar pour màggal si fi. Ba ñëw ba defar ba pare. Mais biñ ñëwee dañoo egg si nekk te taw bi sóob. Ñu xëy amatuñu fa taxaw, ñu génnaat dem. Ndool nii àbb nañ fa la kër, dootuñu fa mën a màggale si. Xam nga loolu metti na, sa kër nekk ni nga war faa màggale, dem di àbb fa màggale. Loolu mu metti na lool. Waaye lépp dañ ko sant Sëñ Tuubaa rek.
Tey bu fekkoon am nga kàddu goo xamante ne mun nga ko wax autorité mbaa bonne volonté yi nga xamante ne ay waay defal Yàlla lañ, lan nga leen di wax ci jëm?
Xanaa luñ ci mën a jàpp rek, ñu jàppoo ci ngir dimbali askan wi, dimbali doomu aadama yi, dimbali njaboot Sëñ Tuubaa gi. Ndax lépp njaboot Sëñ Tuubaa ñoo fi nekk.
Gis nañ tamit waaw seen bagage yi presque yëpp génn nañu ci mel ni matelas yeeg yenn
Moom kay maanaam même li nga gis sax moo gën a metti. Waaye nag lépp rek li comme ni ma la ko waxee rek, dañuy sant rek. Ndax moo naa métti, ndax parce que ay kër am na fi ndox, ay gone loru fa, wa illaa ay néeg di fa daanu. Waaye yooyu yëpp ginnaaw amuñu ko, kon dañuy sant rek. Te di rafetlu seen taxawaay, di sant rek, macha Allah. Waaw.
Gis nañ yenn kër yi am ay pompe ak affaire yooyu. Est-ce que fii amu leen ay pompe?
Non. Ñun moom ba mu masee ba mu dalee taa ba léegi pompe moom mosuñu ko am. Wax dëgg Yàlla. Xanaa toog rek ba ndox mi war a dem dem rek, waaye pompe moom ba mu dalee taa ba léegi mosuñu koy am. Wax dëgg Yàlla pompe moom mosuñu koy am benn yoon. Waaw. Moom daal day taa mu dem ak ngis jot mu ngis, waaye pour maanaam ñu ne fii nañ fi indi pompe ñu ne loolu moom mosuñu ko am wax dëgg Yàlla. Maanaam wàllu ndimbal daal lu jëm ci noonu bi moom mosuñu koy am ñu wax dëgg Yàlla.
Kon ren nan ngeen nar a dundee màggal bi ak lii?
Lépp noonu bokk ci bàyyi ko ci loxoy Sëñ Tuubaa rek. Moom Sëñ Tuubaa mën na lépp. Lépp ci loxoom lañ ko bàyyi rek. Mën na lépp. Waaw.
Kon gars yi gis ngeen ko, lii lañ nemmeeku fii nga xamante ni moom moo ci Touba, ci yenn kër yi nga xamante ni mu ngi fi. Diggante barki démb ak démb yoo nemmeeku nañ fi ñaari taw yoo xamante ni am na doole lool. Ndax bu ngeen xoolee lii xam ni ndox mi bari na, donte mënuñu dugg fépp, waaye it dara sababul ñëw bi lu dul ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorités yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waay defal Yàlla yi ñu dimbali ñii. Ndax ñii dañoo waroon recevoir ay gan, ñii dañoo waroon màggal màggal gi, ndax ku xam màggal xam ni du bés bu ndaw. Waaye nag gis nga ni nga xamante ni noonu la ko Yàlla ji dogale, te ñoom it nangu nañu ko. Ñu leen di masawuwaat encore une fois bu baax, ndax lii metti na. Bu ngeen xoolee gis nga fii foo tourné ndox la, même si que këru famille la, ñii defoon nañ seen déplacement ñëwoon fi ngir bëgg amal màggal gi seen bëgg-bëgg. Waaye ñoom it gis nga ni nga xamante ni noonu la demee, ñu leen di masawuwaat bu baax a baax a baax a baax. Tey ñu ngi fi àndoon ak Malick Khalil Ousmane ak Baye Sidi, xam nga lépp rek pour toppal leen li nga xamante ni moom mooy actualité làmb ji, ndax présentement ñëpp décroché nañu seen i ay information ñëw fi nga xamante ni moom mooy ci Touba pour toppal leen li nga xam ne moom mooy information. Ab dañuy dugg ci yeneen kër yi, dugg ci yeneen gox yi pour wan leen li nga xam ne moom moo am fii ci Touba. Waaw, duñu ci yokk waaye duñu ci wàññi. Li nga xamante ni noonu lañu ko gisee, noonu lañ leen koy wanee pour ngeen xam ni lii moo am présentement fii ci Touba. Kon fii ak ci kanam ñu dugg feneen, ngeen gis li nga xamante ne moom moo fi topp. Waaw mbokk yi, kon gis ngeen ko li nga xamante ni moom la ñu nemmeeku fii ci Daaru Minam 2, ndox mu bari boo xamante ni wàcc na. Ñenn ñi nee nañu jël nañ leen interview, ñu ne dafa fekk ndox mi nga xamante ni fekkoon na mu am semaine bi nga xamante ni moom moo njëkk ci bi mu tawee ba inondation yi nga xamante ni nemmeeku woon nañu ko fii ci Touba. Waaye ñaari taw yi nga xamante ni am na ni ki bërki démb ak démb, mu nekkoon vendredi ak samedi bi nga xamante ni moom la ñu génn démb, tey nekk dimanche, moom moo gën a yokk ndox mi nga xamante ni am na fii nga xamante ni moom mooy ci Daaru Minam 2. Mais nag ñoom nangu nañu ndogal li, nangu nañu gëm-gëm yi, mais xam nañ ne Serigne Touba jaral na leen lépp loo xamante ni raw na lii. Tey lii bu fekkoon ndox mi dem na sax ba toll seeni ay dënn, ñoom dinañu dund li nga xamante ni moom mooy 18 safar bi, ndax bëgguñu ku dul Serigne Touba, toppuñu ku dul Serigne Touba. Serigne Touba jaral na leen lu ne. Waaye gis nañu ko nii, dara sababul ñëw bi nag lu dul lan? Ñi nga xamante ñoom ñooy autorités yi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy waaye defal Yàlla yi, ñu ñëw gëstu ñi nga xamante ne ñoo dëkk fii, ndax yittewoo nañu ko. Ku xam màggal xam ko ci waa Touba, ku xam waa Touba xam ne dañuy am ay gan. Waaye lii même bu fekkee dund nañu ndox mi sax, gëmuma ni ñoom seen màggal dina lolli, donte ñun noonu loolu lañ leen doon ñaanal. Waaye nag nanu santaat Yàlla bu baax, comme ni ko Serigne Mountakha waxee, moom mooy lii jaamu Yàlla la, te ñun it jaamu Yàlla la. Ñu lépp loo xamante ni doon ko war a def rek, duñu ko dutee te duñu ci bàyyi leen loo xamante ni Yàlla ji bëgg ko. Dañu koy jaayante jéem ko doxalee comme ni nga xamante ni noonu la ko Yàlla ji bëggee, ñu defee ko noonu. Waaye lii nga xamante ni gis nañu ko daal métti na torop torop torop. Bu ngeen xoolee fële ca kanam, xale yi ñi ngi xuus ci ndox mi, ñenn ñi ndox mi dem na ba sax seeni ay tànk yoo xamante ni mi ngi doon weesu jëm ci pooj yi, tellement que ndox mi bari na, surtout ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci genre kër yi jàkkaarloo yi, parce que pour ñu génn il faut que ñu jaar ci ndox mi. Bu fekkee génnuñu seen kër, parce que am na ñenn ñoo xamante ni am nañu possibilité génn kër gi dem feneen, waaye am na ñoo xamante ne amuñu chance boobu. Kon dañ leen di masawuwaat bu baax a baax a baax, te di ñaan ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorité ki waaye defal Yàlla yi, ñu ñëw gëstu ñi nga xam ñoom ñoo fi nekk, ndax yittewoo nañu ko. Waaw, di ñaanalaat ñoom ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla teg lii, Yàlla na ko Yàlla teggi ci lu gaaw, incha Allah, Yàlla na ko Yàlla teggi ci lu gaaw, féete leen foo ngeen xamante ni ngeen bëgg ngeen ko dundee ci màggal gi, incha Allah. Te am nañ ci yaakaar bu baax, ndax boobu ba tey ñu ngi koy topp, di ko jéem a wan ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorités yi pour ñu ñëw gëstu leen. Loolu rek moo sabab tey sur le terrain bi nga xamante ni wàcc nañu ko. Kon ñu ngi leen di jaajëfal te di leen masawaat encore une fois, di leen wax ni lépp loo xamante ni actualité la te mu war a amee fi nga xamante moom mooy ci Touba, incha Allah dinañu ko jaayante ba yéen ñi nga xamante ni yéenay jullit yi, ba yéen ñi nga xamante ni yéenay mbokk taalibe yi, ngeen am satisfaction ak mbégte ci li nga xamante moom mooy màggal gi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ni ba ci kanam, incha Allah.